Bismillah. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laa xawla wala quwwata illa billah al aliyil azim. Mbokk yi ci Yàlla, asbi Allahu wa nihmal wakiilu. Maa ngi nuyu daara ju tedd ju sell ji di wax tasimu bi hablillahi jamian wala tafaraqu. Waaye bu loolu jàllee, kullu koo xam ne yaa ngi toog ci gox yi fasantikooy ci àdduna bi, ñu ngi la fay fekk di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Sanguy góor yeeg sanguy jigéen yi ñu bokkal Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ñëwaat ak yéen ci penc bu tedd bi, ci daara ju tedd ji di daaray Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di leen bàyyiloo xel, di bàyyiloo xel sama bopp, hadis bu am solo bi nga xam ne njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waaye nag mu nekk lu mat a bàyyi xel, ndax jamono bi ñu toll bokk na ci li gën di yàq jamono ci biir nit ñi, li ñuy gën a yàq ñu nit ñi ci biir jamono bokk na ci hadis bu am solo bi muy mën a fen. Xaala jëlee nañ ci Abi Hurayrata, an Abi Hurayrata xaala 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 rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kafa bil marhi kasiban an yuhaddisa bi kulli ma samiha. Kon mbokk yi, mu ne doy na sëkk ci mën a fen nit lépp lu mu dégg rek mu nettali ko. Mbokk yi, xanaa bu ñu taxawee seetlu day ñu ne nettali loo dégg nettali ko rek, loolu mën a fen la. Léegi nag jamono bi da ngay gis koo xam ne day fekkee ba ngay wax, bu jógee takk rajo, suñ waxee mu ni fenuma, damaa nettali dongu lu am, daal di taxaw nag am fit. Waaye damay wax ne bu ñuy lim njaboot ak iblis nañ ko ca boole, ndax bari na ku yàq diggante tey jaar ci suuf ne sa jabar gi dégg naa ko muy wax nangam. Jabar ji buñ ko wooyee mu nekk ku dëggu du ko miim, waaye dana yàq diggante. Bari na xarit goo xam ne li ko tas loolu la, séq ak sab nawle mu wax ba pare nga jàll ci suuf wax ak moom leneen, te buñ taxawee ne ko yow la, bu dee gor dëgg la daf naan maa ko wax, mu yàq diggante, te boo waxutoon du am. Kon mën a fen mooy lépp loo dégg ci nit ki rek nga nettali ji ko, loolu mën a fen la. Waaye nag sos moo gën a bonati, ndax sos da ngay gis koo xam ne day sos ba pare kooku ñu naan ko koo koy fenkat ba, waaye nekkate fenkat dëgg mooy ki nga xam ne lépp lu mu dégg rek nettali ko. Mbokk yi ci Yàlla, xanaa duñu bàyyi xel nag, ndax alquran di wax ak borom xel yi, te kenn ku nekk jàpp ne xelam moom moo fi sut, ndax xel bu doon jaay lamb, kenn ku nekk ngi jàpp ne moo gën a rëy xel, kenn ku nekk ngi jàpp ne moo gën a neex xel, te jëmalewuñ ko fenn nag lu may topp iblis mi nga xam ne waxoon na ne sama tenqal loxo bi ñenn ñi fa laa leen teg, nu ma neex laa leen di tëlee. Te nag iblis nag ñun ñoo ko dimbale, ndax bànneexu bakkan yi lañ dëtmal, daa di daw li nga xam ne mooy coono yi nga xam ne bakkan daf ko bëgg. Bakkan képp ku ko sono rek da nga dundal sa ruxu, da nga dundal si sa xol, ndax bakkan moom fit mu ngi bég di kontaan, ruu dafay dee, xol dafay daal di loof lot, Yàlla yi dootu fa mën a tee toog, ndax bakkan bu xasee ba dund ci jëmm, xol ba pour nga dugal fa Yàlla lu jafe la. Waaye bu ñu njëkkee jiital Yàlla nag ci biir xol ya, bu ñu dundaloon bakkan it duñu lor, ndax ci nekkinu Yàlla bi lay nekk, ndax Yàllaa koy orientel boppam, te su boobaa jëmm jooju ruuxam dafay mucc. Kon mbokk yi, nañ delloo si xel yi. Bari na tey ku sol dàllam tey am jot, surtout ñun jigéen ñi, dafay fëgg bunt bu nekk mu fëgg, suñ ko ubbilee mu xëy fii dina fi def 2 waxtu di fen rek di teg, fële mu def fa 3 waxtu di fen di teg, fële mu def fa 4 waxtu di fen di teg, ba jant bi soo nag mu tourné këram ñëw te naan tey damaa xëy dox ba jant bi so, te doxut lu Yàlla gërëm, doxut lu yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam, lu dul lu yonent bi tere ca la nekkoon muy fen. Mbokk yi, te fen nag képp ku koy def def lu xaraam, te def lu xaraam nag damay wax ne dee sax ko gën, donte lu ñu la doon forcer la sax, damay wax ne su ma noonu nekk moo ko gën, ndax nag def fen li nga xam ne moo gën a yées ci doomu aadama, yàq na diggante. Nit day fëgg sa kër ñëw asalaamu aleykum, nga man koy ñàkk fay wala nga ñàkk kaa tontu, nga wan ko ne ko bisimila, yow kay indeeti nga xibaar, mu tegal la xibaar. Ñun jigéen ñi nañ moytu, te temps nag dafa cher, wallaay temps biñ am nañ ko jox rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax buñ saxee si julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, heure bu nekk rek ñu ngi koy taqal ci suñu làmmiñ yi, suñu làmmiñ bi di tooy saa su nekk rek ci lan, ci zikrullah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ba làmmiñ bi di tooy xépp, xol ba moo koy yëg. Parce que buñ ko saxee aussi noonu la ci istighfar, astafirullah, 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 saa yoo xamee ne ñu ngi noppi suñ gémmiñ yi waxatuñ nañ koy wax, suñ përëx gi du wow mukk, tey tooy googu muy tooy yépp yiw lay doon.
Mbégte lay doon ci Yàlla subhaanahu wa taala, waaye nag yonent bi day gërëm sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, jot na nag ñu am fulla. Ku fëggati sa kër nuyoo te mu leera ni waxi jàmbur lay indil, nettaliwut dëgg de, ma ngay fen. Te fen woowu nag soo watul bu indee fen kilo, yow nga delloo dolli ko ci 2 kiloy fen, ndax di nga ko tontu. Te boo koy tontu la nga ko cay tegal mooy ah mbaa nangam nangam, mu tegal la ci loo xam ne moom it lu mu xamoon la, nga yokkalaat ko ci loo xamoon, yéen ñaar ñëpp a ngi fen. Dugg ngeen ci kàmb goo xam ne génne leen fa dana jafe. Kon képp koo xam ne fëgg na sa buntu kër te ñëw, mu leer la ne nit ñëpp lañu xam diw moom bu ñëwee nettali yëfi jàmbur rek, su yegg seer téye sa kurus, donte sax kurus du sa mbir, waaye utal kurus gànnaayoo ko. Su la séenee nga téye kurus nga ne ko ba keroog muy ñibbi. Bu yàkkamtee rek dem. Fenkat du toog fenn di fa yàgg, fuñ ko yaataleewul du fa toog. Su ñëwee ne kung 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 nga téye sa kurus, bu yàggee mu dem. Nga nekk ci istixfaar wala nga nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaw ma kuy perte, waaye yow doo perte bu journée boobu. Bu fekkente ne nag yaa doon sol saw daal ba ko temps bi ngay def ci nit ñi di sol saw daal di dem, teel sa kurus nga toog, wala fépp foo boo daan dem nga jàpp ba set toog, laa ilaha illallah, sa journée boobu du perte mukk. Bokk na ci journée yi nga xam ne, wala nga nekk ci subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar, mu leeral ñu ngi lay jëmbatal ay garab yu neex ca aljana, te bu ëllëgee danga ko fa fekk. Kon ñun jigéen ñi nañ defaraat toogaay yi, nañ góorgóorluwaat te moytandiku nag fen. Ndekete nettali fen la, sos nag gën a tee yées. Kon nañ bàyyi xel ki suñ bopp ak kii ñëw ci ñun di ñu waxal ak ñun ñuy dem di yóbbu. Nañ di bàyyi xel saa su nekk ci li ñuy yóbbu ak li ñuy indil. Bokk na ci mat ak doomu aadama ak fulla ak fayda, lu la nit di indil te doyut la bu ko jël. Lépp loo yóbbul nit te baaxut, bokk na ci ñàkk fayda nga gàddu ko di ko yóbbu te yóbbu woo njëriñ. Kon nañ dimbalante te Yàlla tax, nañu gëm Yàlla te ragal ko, nañ di wàkkeerlu ci buur bi tabaraka wa taala te xam ne moom rekk ñu mën a may, moom rekk ñu mën a xañ. Mbokk yi, wa axiru daawana an alhamdulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.